Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte di àddu ngeen di teewlu ci seen télévision Doole ak Xel TV. Di leen wax ni ñi nga xamante ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Paris, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Abdou Karim, spécialiste en musculation, mu nekk formateur aussi, préparateur physique. Yàlla def mu xam loolu làmb, comme ni mu ko waxee ci suñu émission bu weesu, jaar na ci mbabat. Yàlla def ni muy côtoyer ay champion yu mag, ku ci mel ni Eumeu Sène, mu nekk xaritam. Mais boo leen ko xoolee ni muy entraîner, ngeen xam ni ku xam sport la. Ñëw na ak ñun aussi ci wàllum complément alimentaire, yooyu yëpp wax nañ ci. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ak moom ci benn affiche bu mag a mag boo xamante ne moom la Sénégalais yëpp di waajal, moom la mën naa wax ni axlu làmb yëpp di xaar, mooy le 1er janvier war a dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang numéro 2. Asalaamaaleykum champion, maa ngi lay siyaar.
Waaleykum salaam, ñu lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ñëw ci affiche bu doy waar boo xamante ne moom moo tere nelaw képp koo xamante ne yaa ngi ci axlu làmb, muy Balla Gaye ak Boy Niang. Nu nga gisee affiche boobu?
Waaw, affiche boobu affiche bu mag la. Xam naa moom mooy affiche boo xam ne c'est peut-être si at yi mujj yi mooy affiche bi gën a mag quoi, à vrai dire. Ba combat de tension la. Combat bu doy waar la, waaw, bu doy waar, bu am enjeu si ñaari mbër yi quoi. Oui, c'est combat bu méttee pronostiqué la.
Ah oui.
Voilà, ku ci wax yenn wax yi dafa fekk da ngaa far.
D'accord.
Mais combat bu naqaree pronostiqué la, combat boobu, waaw.
Combat bu naqaree pronostiqué la. Gis nga seen état physique yi, yaakaar naa de loin, ban njàngat nga ciy def?
Waaw, am gis naa seen état physique de loin comme li nga wax, mais damay commencer si Boy Niang. Xale la. Comprendre nga, xale la te dafa patienté bu yàgg. Mooy ba mu bëree kan la mujjee bëreel? Defe naa Tapha Tine.
Tapha Tine.
Voilà, boobu ba léegi mi ngi ci ay entraînement. Comprendre nga, am na état bu baax, mais Boy Niang, nit ñi xam morphologie am rëyul. Waaw, du géant. Lu mu am mooy da ko entraîné, lu mu mel rek da koo liggéey quoi. Voilà, xam nga dafa nit am nit ñi ay façon nit la. Dafa am ñoo xam ne seen morphologie dañuy nekk ay ponkal déjà, dañuy am doole déjà.
Naturellement.
Dañuy, waaw, naturellement dañuy yokk tuuti rek mu dem quoi. Mais am na ñoo xam ne li ñu am ñoo ko liggéey. Xam nga, bu ñu liggéeyuloon bu baax, loolu duñ ko am. Te Boy Niang genre boobu la quoi. Voilà.
Oui, Balla Gaye.
Balla Gaye.
Oui.
Tamit seetlu naa ne nii liggéey na, mi ngi ci liggéey bu baax. Te xam naa ne mos naa def benn émission avant muy bëre Gris Bordeaux. Am na wax yu ma waxoon, xaw ma dégg na ko, xaw ma dégg ko. Mais bii daal góorgóorlu na ci. Voilà, ndax avancement, gis naa si avancement bu baax a baax a baax. Voilà, man fooguma woon sax dina avancer ba nii, mais c'est très bien, am na avancement. Après voilà, Yàlla xam.
Ñu bëri ci combat bi, état physique bu Balla Gaye lañ ciy wax ak âge am. Boy Niang moom mooy xale, Balla Gaye moo ko mag. Est-ce que magel dana feeñ ci, à ton avis, ci combat bi?
Non, yow da ngay gis ay mag yoo xam ne ñoo gën a taxaw sax ay xale. Ça dépend si li ngay joxe rek, lépp ci xel la rek. Ay mag yoo xam ne ñoo la gën a déterminé, ñoo la dàq def sport, ñoo la dàq def lii. Mais mageel bi demeewul noonu, li ñu magante bëriwul noonu. Comprendre nga, parce que mun nga ko magee ba 10 ans, nga ko nekk ci état 100 000 yoon. Loolu du ci dara. Comprendre nga, loolu du ci dara. Loolu ay détails la quoi. Loolu ñu xamul sport ñoo koy wax quoi. Pour man, voilà. Mais mageel bi fii demeewul noonu quoi, à vrai dire.
Ñu gis Balla Gaye si ñaari dernière sortie yi mu def, que ça soit face à Gris Bordeaux ou Bombardier, forme physique bi taxu ko demee noonu. Ñenn ñi ne dafa amoon ay tawat ci biir yaramam. 3 mois ou 4 mois après wala 5, mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang bu pare déjà. Est-ce que Balla Gaye war na fee mën a liggéey lu ko war a mën a may même pas 100 %, mais 90 %?
Waaw, 90 % moom yombul quoi pour mbër am ko, surtout moom mi, pour mu am ko du yomb. Mais déjà nga am 70 % rek, c'est quelque chose, exploit bu mag a mag la.
Parce que mbër du am 100 %, amul mbër bu fi mën indi 100 %, mënul nekk.
Ah bon?
Waaw, 100 % kenn mënu ko, kenn mënul nekk 100 %. Xam nga, da ngay jege rek côté yooyu, mais egg ba 100 % amul. Xam nga, combat Bombardier, liggéey bi des na, ma koy gis fatigué lépp si combat bi. Combat Gris Bordeaux desoon na, mais moo gënoon demeen Gris Bordeaux, comme ni ma ko waxee woon, comprendre nga? Waaw, mais combat bii, li ma seetlu mooy gën na liggéeyaat. Waaw, gën na liggéeyaat. Et gars yi ngi wax wàññi poids, wàññi poids. Oui, peut-être xaw na wàññeeku tuuti, mais na moytu wàññi wàññi bu ëpp.
Ah bon?
Waaw, wàññi bu ëpp baaxul, ndax mbër da ngay diis tuuti, mbër day diis. Voilà, diis moom mooy wax ñu la ngay diis bay lang doo mën a def dara. Déedéet, da ngay diis ba pare travailler ba moom sa bopp. Voilà, mbër dañu war a jël sa tànk nga ba sa tànk bañ a jóg des fois. Voilà, mais ñu jël sa tànk nga yëkk sa tànk ba ci kaw, déedéet. Tànk warul, benn tànk warul taxaw, loolu na ko nit di bañ. Voilà, mais wàññi poids, wàññi poids ba oyof, ku jël sa tànk sax tànk bi jóg, déedéet. Des fois nga jël sa tànk ñu tegu.
Wala ku la takk daj la.
Voilà, non, loolu baaxul. Mbër mën naa diis, mbër mën ngaa diis, mais nga travailler sa diisaay ba nga xam ne mën nga lépp lépp loo bëgg a def mën nga ko def. Waaw, te gis naa ne si combat bi Balla Gaye moo gën a diis ba kee Boy Niang.
Moo ko gën a diis.
Moo ko gën a diis, ndax Balla, bu ñu leen tegoon ci balance nii, da ngay xam ne Balla Gaye moo ko gën a diis fuuf. Waaw, ndax Balla Gaye lu mu jeex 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 du gën a tuuti 130 kilos, ci sama gis-gis laa wax de. Waaw, ndax morphologie la. Ba dafa am jëmm, dafa am taxawaay, xam nga, ba pare moom sewul quoi, morphologie dafa baax quoi. Voilà, mais moo gën a diis Boy Niang. Te diisaay boobu mën na indil problème Boy Niang.
Ok, yaa ko wax léegi, diisaay boobu mën na indil Boy Niang mu def ay sorties si ñaar ñoo xamante ne ñoo ko gën a diis, mu am ci problème moom Boy Niang. Est-ce que mën nañoo xoolee combat yooyu ak bii?
Waaw, des fois combat yi buñ ko xoolee noonu mën nañ cee juum. Xam nga, Lac de Guiers bi mu amoon dafa diis, mais Lac de Guiers moom il est défensif. Xam nga, Tapha Tine, malgré même buy jéem a attaqué, day raam. Du attaqué bêtement, du jékki-jékki daw sa kaw. Day raam nànk-nànk, comprendre nga. Te moi je trouve que ñàkk na ñaari combat yi, mais def na exploit bu mag.
Moom Boy Niang.
Waaw, moom Boy Niang jàppante nag ñoom, kenn yëngulu ko ci pour jàpp ko daan ko. Ah. Dëgg la nag, perte na ko, défaite défaite la, mais jàmbaar la, jàmbaar la. Voilà, léegi nag Balla Gaye ak ñooñu seen bëri bokkul. Voilà, ndax Balla Gaye ak Lac de Guiers ni ñuy bëree bokkul, Balla Gaye ak Tapha Tine ni ñuy bëree bokkul. Xaw ma nag mu changé bëreem. Waaw, Balla Gaye en général da lay yoot ba jàpp la, bëre gi yow def lu muy def, mu jóge fi. Comprendre nga, tey des fois mu fëx sa kaw noonu, te fëx sa kaw, fëx boobu noonu dafa arrangé Boy Niang. Léegi nag xaw ma lan la ko staffam wax, comprendre nga. Mais mu diisee nii, bu dee diis na di raam jël temps, mën na sonal Boy Niang. Waaw, loolu moom sama gis-gisu bopp la quoi, personnel. Voilà.
Bu teeyee daal ci làmb ji, bu diisee ba pare tey ci làmb ji.
Voilà, bañ a oyof toll. Di jaayee affaire yu ndax dégg naa ko benn seen face à face mu naan war nañ bëree, jar nga ndalu def nii, def nii, def nii. Bu ko defee rek mu am musiba.
Moom Balla Gaye.
Voilà, ndax oyof boobu Boy Niang moo gën a oyof ci loolu. Voilà, mais bu teeyee raam jël temps bañ a yàkkamti combat am, mën na am dara. Mais bu ñëwee bëgg a jàpp booy bi taf tafeeku, maa ko mën, maa ko def nii, mën na juum de. Ku nekk mën naa daan sa morom. Man damay faral di joxe pourcentage niveau physique, ndax liy xew suba moom Yàlla xam, man xaw ma ko. Mais physiquement, pourcentage moom mën a joxe bu doon 100 %, dina jox Balla Gaye 60 %, jox Boy Niang 40 %.
Lu tax?
Waaw, lu tax mooy diisaayu Balla Gaye daf ci joué tuuti, te gis naa ne entraîné na, mi ngi continué waat. Xam nga, Boy Niang tamit mi ngi entraîné, mais attention, 40 % boobu ko kenn xeeb de. Bul gis ne 40 %, 20 % sax mun naa sonal ko am 80 %.
Balla Gaye, comme ni nga ko waxee, day fëx ñëw ci adversaire am ne nañu reyante, nañ fi jógee. Boy Niang, il est à l'aise boo koy defal loolu. Te chaque jour saa yoo dox ci kaw Boy Niang, ñi mu daan ñu ci bari da leen dóor coup d'arrêt boobu. Am na benn coup droite bu muy faral di dóor ay adversaire am, moom la dóor Sa Thiès, moom la dóor ñu baree bari bari, les de Garga Mbossé, bari na bari na. Balaa moo bëre dana la dóor loolu. Te Balla Gaye, gis nañu dernier combat bi, saa yoo encaissé coup Combat mu réer, est-ce que du risque Balla Gaye naaw ci kaw Boy Niang?
Waaw, àdduna moom lépp risque la quoi. Waaw, làmb moom jël combat rek risque la. Kenn xam lu la ci mën a fekk. Yow mën nga ñëw pour bëree nii sax, combat bi demee neneen. Moo tax ma ne kuy daan kenn mënu ko xam. Mën nga ñëw pour ne ah lii lay bëree, ñëw situation bi demee neneen. Voilà, mais ñoom kee Boy Niang bu jógee këram daan moo ko tax a jóg, Balla Gaye bu jógee këram daan moo ko tax a jóg. Léegi Balla Gaye des fois day encaisser coup ndax amul garde. Ndax ñàkk garde boobu yëpp confiance bu ëpp moo koy indil. Voilà.
Confiance bu ëpp moo koy indi parfois.
Confiance bu baaxul. Voilà, li ñuy wax il faut nga humble. Humble moom mooy loo ni nga mel sax da nga koy nëbb.
D'accord.
Waaw, mais ñëw rek jàkkaarloo nit ki ne ko yow maa la mun, tey laa lay wan ne maa la mun. Nit ki lu mu la ragal ragal ragal, bu la jekkoo dala koy def. Voilà, te xamoo sax ragal sax moo ci amatul ci làmb ji. Ñu dem ba nekk ay VIP di bëri seen biir, xam nga ragal mënu fa am. Gars yi dañuy wax ragal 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 sax amu fa. Ragal du dem ba bëree di bëree grand combat yi toll nii.
D'accord.
Gars yi dañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
D'accord, mais est-ce que du risque comme ni nga ko waxee, même bu humble, lan ngay wax, est-ce que risque la mu dox ci kaw Boy Niang?
Buy dox ci kawam dina aj gardam bu baax a baax. Voilà, na aj gardam bu baax a baax. Man pour man fi ko Boy Niang mën a jaar, sama xam-xamu bopp laay wax de. Fi ko Boy Niang mën a jaar mooy bu wàccee gardam wàcc, booy bi touché ko, te booy bu ko touché day àggale action. Ah, booy bi du nekkul ni lay touché di la seetaan de, déedéet. Waaw, parce que combat am Gris Bordeaux, gis naa Gris Bordeaux touché na ko, mais Gris Bordeaux àggalewul action. Booy boobu bu amee loolu ci moom, kenn dootu ko defati de. Balaa nit ñi fekk ñëpp ñibbi nañ.
D'accord.
Loolu man maa la ko wax tey.
Donc kon mu defaraat gardam bu baax nga koy wax.
Amul garde ndax confiance bu ëpp bi.
Ok.
Day bëri yow taxaw di léewatoo, ñëw di la niit, fàtte ne kee tamit ay loxo la yor.
Oui.
Waaw, mu lay nit moom tamit erreur lay xaar rek pour mu exploiter ko. Voilà, ni ngay jéem a defee say affaire, kee tamit noonu lay jéem a defee affaire am. Mi ngi noonu quoi. Bu Balla Gaye bii, ça se voit que góorgóorlu na bu baax. Voilà, ñi ko jege xaw ma kan la, xaw ma kan la, waaye am na loo xam ne moom jëfandikoo na ko lu ko avancé loo ba nii. Te li mu jëfandikoo nii ba am lii, yow moom bañ ko bàyyi.
Ci benn laps de temps bi en plus.
Voilà, te gaaw na. Te déjà li nga xam ne moo lay may xaalis, li nga xam ne moo yor sa sutura, da nga koy toppatoo.
C'est vrai.
Voilà, ni ngay nit ñi di xëy di dem bureau di liggéey di wàcc, yow noonu nga war a dem entraînement. Sa yaram bu laajee def sa xaalis sa biir yaram nga def ko ci. Bu laajee faju nga faju. Bu laajee récupérer nga récupérer. Voilà, loolu na ko nit ñi xam. Sénégal problème boobu la ñu am. Mënuñu garder star. Bu ñu nekkee star bu ndaw dañuy jékki-jékki bàyyeeku. Ça loolu lu doy waar la. Comprendre nga? Mais daal na ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu boo ko négligé, li may wax ni c'est très important. Bu mu négligé li muy def, jékki-jékki sa combat jeex nga bàyyeeku. War a commencer à zéro.
Da ngay chuté waat.
Mais c'est da ngay recommencer à zéro, loolu baaxul sax.
Ñu lay gërëm Karim, di la bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, kontaan ci invitation bi. Xam nga, di ñaanal site bi Yàlla si kaw ca kanam.
Amiin.
Nii la quoi, xam nga, lii baax na ci quoi, fu benn waaju xaw a xam tuuti nekk ci benn coin, gars yi génne la ak foo mënti nekk. Alhamdulilah, Yàlla na avancé.
Amiin, amiin.
Ñun xam nga lu ñu fi wax rek pour jéem a avancé lu mbir yi la. Xam nga lu ñu fi juum nag moom sunu mata di la quoi. Lu ñu fi wax mu jaar yoon nag, Yàlla sunu borom la.
Yàlla seen borom la.
Voilà, di leen nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, macha Allah, kontaan naa di nuyu ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Omar la woon fii ci Paris ak Karim. Peace.